Activité bi maanaam duñ ko def ren. Waaw, duñ ko def ren. Ñun dañ daan def te Yàlla tax. Waaw, bu fekkee dañ daan def te Yàlla tax, Yàlla mi daan tax nag moo dogal am feebar bu dugg si réew mi. Ah, du ñu def lu dul nangu dogal rek. Dañuy nangu dogal, xam ne kat nii la demee, ndax lu mën a ne la ñuy def, lu mënul nekkee du ko def. Bu Yàlla defee jàmm nag, ñaan nañu Yàlla di ko continuer, muy gën a yokk rek. Ndongo daara yi, ñun amuñu ñu dul ñoom, parce que suñuy rakk lañu, suñuy doomi ndey lañu. Donc Marmite du Cœur bi, bu ñu ko mosaan a def, ñëpp ñoo siy jàpp. Doomu Bargny, ñu nekk Bargny ak ñu nekkul Bargny, autorité Bargny ñëpp daal ñoo siy jàpp, ak sama gars yi, ñoom moo ñoom met ñeneen ak ñeneen daal, ku lim juum. Donc noonu la daan demee. Léegi ren bi ñu gisee ne affaire bi ak feebar bi nii mu ngi xaw a doy waar trop, ci lañ demee si ñiñ daan dem, gars yi jàpp si aussi, ñu lijjanti ay ceeb, ay diwliñ, ay madaar, ay gel, ay eau de javel, ay meew, ay café, yooyu yëpp ñu lijjanti ko. Mooy gars yi rek, bonne volonté yi ñoo si jàpp, ñu dem si daara yi. Donc am na daara yu ñu dem nag, suñu doole ñun dem nañ si six daara. Yàlla defee jàmm moom, du ñu yegg sax balaa koor ga. Ñun am nañ ay daara yoo xamante ne dañ ko ciblé, yoo xamante ne bi ñu fa demee di fa yóbbu yenn dons yi, dañu gis ni mu mel, wax fa dëgg Yàlla mu daw yaram. Donc nag loolu noonu dañ si bëgg a taxaw. Am na daara yoo xamante ne laaj na ñu peinturaat ko, ñu defaraat ko.